Man Anta Babacar ak Thierno Bocoum, bu ngeen ma mënul bàyyi ma dox jëm Bakel, nañu saisir Comité des droits de l'homme bu Nations Unies, parce que sama droit constitutionnel la ñu ma xañ. Sénégalais bu nekk am nga sañ-sañu dugg dem fu la neex ci réew mi. Loolu constitution moo ñu ko may ci article 11. Ma ne leen bu ngeen ma mënul a bàyyi ma dem, kon bu yoboo ngeen jàpp ma, ma xam ne jàpp ngeen. Ci lañ ma jàpp. Dégg naa ñenn ñi sax naan nee nañu ko coppet, mais man sama coppet àndut ak yuuxu. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Man sama coppet àndut ak yuuxu, sama coppet àndut ak waali, sama coppet àndut ak jibi. Et li ci metti rek mooy li ministre de l'Intérieur, le général Jean-Baptiste Tine, ak njiitu gendarmerie, le général Martin Faye, ak procureur bu Tamba, ne ñoom dañoo wane ne ay militant Pastef, jëfinu militant Pastef dong la ñu doxal, parce que ñoom ci seen bopp ñoo ruumandaat ba Bougane ñu dugal ko ci kaso. Dinaa ñëw ci nettali gi yëpp, fañ ma dugaloon ca Bakel, cellule ba ñu ma dugaloon, mer gàddu bu bees ba ñu ma yónnee, boole ci drap akub njaganaay, ma tegal leen fa drap bi, tegal leen fa njaganaay bi, tëdd ci mbuus bi ak mer gàddu. Ñu jàpp ma, dugal ma ci cellule boo xam ne mook toilette bi ñoo taqaloo. Bu ñuy saw ci toilette bi da nga koy dégg, leneen lu mu àndalit da nga koy dégg. Ngeen xame ko noonu. Lañu ci jublu woon, wax ju yegg dafa ko moom. Lañ ci jublu woon mooy toroxal ma, mais xamuñu ne man ku ma xam xam ne der la, man ku ma xam xam ne góor Yàlla piir la. Man li ma suñu borom dénk mun naa def ëllëg su ma lekkee dañ maa yekkal, et ñi may àndal xam nañ ne awma problème yooyu. Bi ñu ma jàppee le samedi 19, bi ñu ma jàppee le samedi 19 octobre ba keroog ñu may atte le 30 octobre à 21 heures, amul benn yoon bu ma jël lekk dugal suma gémmiñ. Ndox lay naan, bu guddee ma jël pomme wala ma jël banane. Le major infirmier bi nekk ci prison bu Tamba, Manga, xam na ko, parce que bis bu nekk dañ ma doon jël xool suma wér-gi-yaram. Njiitu prison ba ca Tamba xam na ko. Ma leen dalal seen xel rek, musuma grève de la faim, bokkuma ak ñiy tappale di grève de la faim. Musuma grève de la faim. Et la ma ci jublu woon mooy lekk bi ñu may jox, loxo yi muy jaar laa wóoluwul, moo tax nanguwuma woon lekk-lekk bi. Ma jublu ci rek di ko leeral. Communiqué bi gendarmerie def dafa am solo. Communiqué mensonger la, maanaam communiqué bu waxul dëgg benn yoon. Dégg ngeen ko yéen ñëpp, dañ ne Bougane dañ ko ne convoi bi na wàcc may président mu jàll.
Muy fen wu rëy woo xam ne et lii ko gën a firndeel mooy gendarme yi ñëwoon taxaw ci àtte bi pour témoigner, amul kenn ci ñoom ku wax ne ci route nationale diggante Ourossogui ak Bakel amoon na dispositif ngir xaar président fu mu jaar. Musul am, c'est archi faux. Président buy jaar dafay am jalonnement. Et puis nag, wax dëgg Yàlla, président Yàlla moo koy fal, daraja la ju Yàlla di def ci doomu aadama. Bu benn chaise nekkoon ci jotaay bii, bu président duggoon ma wàcc jox ko mu toog, parce que Yàlla moo ko ko jox. Kon c'est pas la peine ñuy jéem a peindre Bougane, di wane ne Bougane nii la mel, nit ku xamadi la, nit ku nangam nangam la, pour ñoom seen njublang ñu mën ko justifier. Waaye Yàlla def na ba manipulation boobu jàllul. Dem nañu sax ba président de la République ñu boole ko ci biir waxi manipulation yooyu, parce que dégg naa ko bi ma nekkee ci biir kaso bi, mu ne président buy jàll, buñ nee la wàccal, da nga war a wàcc. Wallahi alazim, demeewul noonu, barki Xaadimul Mustafa. Te loolu tribunal leeral na ko, parce que capitaine bi ñëw taxaw, moom capitaine u gendarmerie bi, moom nee na musul def jalonnement ci tali boobu. Président ci jaww ji la nekk, man ma nekk ci suuf, nu ñu mënee daje? Xam nga, réew mu ñu yor ci ay fen, réew mu nu gañe ci ay fen, ci ay fen, ruumandaat ko ci ay fen, mais feesal poos yi ci ay fen nag moo leen di jaaxal. Dégg naa sax ñenn ñi naan wëy, am na ñoo xam ne dañuy sonko sonkolu. Sonko sonkolu de mooy fen rek. Sonko sonkolu, sonko sonkolu mooy manipulation. Sonko sonkolu mooy dàmpulu. Sonko sonkolu, sonko sonkolu mooy wax lu dul dëgg. Man yooyu yëpp jombale naa ko suma bopp. Man Bougane, ku ma xam-xam ne nitu dëgg dong la, ku ma xam-xam ne nitu justice la, ku ma xam-xam ne lu ma am su may moroom ñoo ko moom. Dégg naa sax ñu naan wuy, dajale leen nit ñi am 500 millions. Ñoom 500 millions ñoom la jaaxal ñi ci doog a jot. 2012 bi may woote dimbali ñi ndox mi jëloon seeni kër fii, 500 millions ci 2012 distribué ko. Gouvernement bu Sénégal ma jox leen 200 millions. Fondation Inond'Action ma jox ko 50 millions. Croix-Rouge ma jox ko 50 millions. Ma am 300 millions ci matériel boo ko xaymaa.